Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Alioune Tine daal dinay àddu si mbirum Bassirou Diomaye Faye. Moom Alioune Tine nag di xamle que ne nag kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, bu ñu fàtte ne dafa war a nekk li nga xam ne moo di candidat pour élection yi nga xam ne nag moo di ñëw. Moom Alioune Tine di xamle que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye, kaso bi nga xam ne nag fa lañ ko tëj nekkul yoon, nekkul dëgg, ndax kat bu ñu fàtte ne moom mii di Bassirou Diomaye Faye nag borom xel la, te nag intellectuel la, maanaam ku jàng la, te bari na tamit ab xam-xam boo xam ne daal war na ko mën a jëriñal sunum réew bi Sénégal. Moom nag candidat la, kon kaso be nga xam ne fa lañ ko tëj nag nekkul dëgg, nekkul yoon, dañ ko war a génne. Ak kii nga xam ne sax moo di Ousmane Sonko, bu ñu waxee Bassirou Diomaye Faye sax nag moom dañ ci boole waale kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax tamit moom it li dal kii di Bassirou Diomaye Faye moo ko dal. Muy àddu nag moom Alioune Tine di woo kii di président Macky Sall, di ko xamal que ne nag askanu Sénégal dañ ko yaakaaroon ba daal di koy fal. Kon nag bu ñu demee ba jaaxle ba am beneen yaakaar boo xam ne daal bëgg nañ mu jiite seenum réew, moom président Macky Sall nag na daal di doxal yoon, doxal droit si réew mi, ndax kat nag sénégalais yi dañoo yeewu, surtout nag jeunesse bi nga xam ne nag moo nekk si. Mu nekk kàddu yi kii nga xam ne nag moo di Alioune Tine daal di koy jagleel nag kii di président Macky Sall, addu si mbirum Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko, réew mi ni nga xam ne noonu lay doxee. Jàngeen jëf.